أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam, nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na ma, yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal na ma ne man ab jullit waruma gàddaay néegu Yàlla tabaraka wa taala. Waay waay, yow jullit, bul gàddaay néegu Yàlla, bul daw néegu Yàlla, bul foñ néegu Yàlla. Laa natarabba illa fi lmasjid wala nataallamu illa fi lmasjid. Yow sama mbokk jullit, yëgal ne nun dunu yaru mukk, dunu am teggin, dunu mun a nekk ay jullit lu dul ci jàkk. Duñu mun a am xam-xam, duñu mun a jàng, duñu mun a xam sunu diine, xam sunu boroom, xam sunu yonent lu dul ci jàkk. Mooy tundikul nga bokk ci jullit ñi nga xam ne dañ naan man duma dem jàkk, man musuma julli jàkk. Fa inna man sabaqaka qad aayana xuturata man haajara al bayt. Gaañu baax ñi ñu fi jiitu woon, ñoom day xamal nañu, jàngal nañu ne musiba moo nekk ci jullit bu bàyyi jàkk. Looloo tax ñoom ba ñu xamee danger bi ci nekk, ñu bind ay téere jàngale, yedd, wàññ jullit bi nga xam ne du dem jàkk. Gaa ñi fi jiitu woon xam nañ ngëneel yi nekk ci julli ji jàkk. Looloo tax ñu jàngale, leeral ngëneel yi nekk ci dem jàkk. Borom bi tabaraka wa taala mu ngi ñuy jàngal ci Qur'an di wax ne fi buyutin adina Allahu an turfaa wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilguduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillah wa iqami salati wa itaai zaka yaxaafuuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar liyajziyahum allahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadli wallahu yarzuqu man yasaau bi gayri xisaab. Ci jàkka yi la Yàlla joxe ndigal nañu fay tudd turam, nañ koy sàbbaal suba ngoon. Am na góor ñoo xam ne ñu ngi fa, commerce yitteelu leen, njaay yitteelu leen, njënd yitteelu leen, jàng diine Yàlla ak jàngale ko, tudd Yàlla, julli, joxe azaka. Ndax ñoom kat xam nañ ne am na bis boo xam ne ñun ñëpp danañ retourner dellu ci sunu boroom. Sunu xol yépp dana tiit, buqeeku ak bët yi, ndax xam nañ ne keroog Yàlla rek mooy dëgg, Yàlla rek mooy mbir mi. Yàlla nee na bu keroogee dinaa fay kenn ku nekk la nga jëfoon. Ña baaxle woon danaa leen yokkal ay xéewal, danaa leen may wërsëg. Man Yàlla may wërsëgal ku ma neex. Mbokk yi ci Yàlla, kon ab jullit ci néegu Yàlla lay yaroo. Ab jullit dafa war a bëgg jaamu Yàlla, su bëggee jaamu Yàlla bëgg néegu Yàlla. Ab jullit na xam ne jaamu Yàlla lañ ko fi indee, indee wuñ ko fi leneen lu dul loolu. Leneen loo fi dugg, leneen loo fi nekk, loo fi toppatoo, dinga ko fi ba fekk Yàlla tabaraka wa taala. Ñëw na ci waxu imaam Xasan Ibnu Ali radiyallahu anhuma, mu ne Képp koo xam ne danga sax ci jàkka, dinga am juróom ñetti jikko. Képp ku sax ci jàkka, juróom ñeenti melokaan dana la fa fekk. Ba ca jiitu mooy ayatun muhkama, danga fa am xam-xam boo xam ne bu ñu xerañ la, ndax kat chaque jour boo demee da nga fa dégg ay boroom xam-xam di jàngale, di yare, di yedde. Looloo tax mu ne ku dëkk ci jàkk am xam-xam. Beneen bi mooy wa axan mustafaadan, di nga fa am ay mbokk yu la yokk, di nga fa yokk ay xameel, ay mbokki jullit yoo xam ne di nga mën a wéttalikante ak ñoom. Saa yoo duggee ci jàkka ji gis leen, seen leen, ngeen nuyoo, diisoo, jàngalante. Wa ilman mustazfira, ak xam-xam boo xam ne dalay gindi, xam-xam bu lay yokk, ndax sa jaamu Yàlla dootoo ko làmbatu, ndax yaa ngeeg ay boromi xam-xam ci jàkka ji, ñu ngi wax, yaa ngi dégg, kon danga fa am xam-xam bu yokk. Aw kalimatan tadullu alal huda, wala nga am fa ay kàddu yoo xam ne dalay orienté ci njub, ay baat yoo xam ne dalay jubal, di la jubanti, fan la lay orienté? Alal huda, ci njub, ci dëgg. Baat yoo xam ne dalay wàññi ci yoon wu dëng wi nga naroon a jaar, ci lu bon li nga nekkoon daf la ciy génne. Léeg-léeg nga dégg fa ñu yedd la, léeg-léeg nga dégg fa waxu Yàlla, waxu yonent, nga jël ko jëriñoo ko. Su fekkoon ne dangaa nar a texee di, wax yooyu mooy tax nga texe. Su fekkoon ne dangaa nar a jàdd, wax yooyu ñooy tax nga jub, dootoo réer. Aw rahmatan muntazira, wala nga am fa yërmande Yàlla joo xamante ne moom moo fa la doon xaar. Wallahi alazim, sa ngëm Yàlla yokku fa, sa pas-pas dëgëre fa, yërmande Yàlla daal di la fay fekk. Wala aw yatruku zunuba xayaatan xayaan aw xashyatan min Allahi azza wa jal, wala ñu jéggal la fa say bàkkaar, nga am kersa di rus Yàlla tabaraka wa taala, di ko moy moom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu. Kon gis ngeen njëriñi jàkk. Ku dëkke jàkk am juróom ñetti melokaan yoo xam ne benn bu ci nekk munoo koo doylu ci sa dund, munu cee ñàkk, munul ñàkk ci sa dund. Xam-xam bu lay jëriñ, mbokk mu lay wettili, xam-xam bu lay orienté, dëgg bu lay gindi jële la ci réer, wax joo xam ne dalay jàjj soo naroon texee di nga texe, yërmande Yàlla ju lay xaar, bàyyi bàkkaar ndax rus Yàlla tabaraka wa taala, ragal ko. Juróom-ñetti yi Seydina Xasan doomi Ali di sëtu yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ndax Fatimatu Zahra moom mooy waajuram bu jigéen, Seydina Muhammad mooy maamam, moo ñu wax ne képp ku dëkke jàkka am juróom-ñetti melokaan yi. Kon nag yow sama mbokk jullit, fala tarda bi xayril mutaqaddima. Wala waay waay, bul nangooti, boo déggee lii bul nangooti yàccaaral, bul nangooti yaafuus, bul nangooti di mujj ginnaaw. Wala takun ma al mutaxallifin, bul bokk ci ñi nga xam ne ñoom chaque jour dañuy absenté, kenn du leen gis, kenn du leen dégg. Su sabar yi wootee ñu dem, su caax làmb ji wootee ñu dem, bu football bi wootee ñu dem, bu parti bi wootee ñu dem, su daayira bi wootee ñu dem, bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wootee kenn du ko gis, su Yàlla wootee kenn du ko gis, su lislaam wootee kenn du ko gis. Ab jullit du mel noonu. Bul rate occasion bi, bul gàddaay néegu Yàlla subhanahu wa taala. Yëgal ne dooley jën mooy ndox, nga yëg ne dooley jullit mooy jàkk. Soo pertee néegu Yàlla, perte nga lu rëy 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 rëy. Boo pertee néegu Yàlla, sa dund yàqu na, ndax góor ñëpp ci néegu Yàlla yi lañ defaroo. Loolu lañu sunu borom subhanahu wa taala wax. Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñam doon jàngal ak di leen yar, ca jàkkale leen defaree, ca jàkkale leen jàngalee, ca jàkkale leen yaree. Munoo nekk jullit te doo dem jàkk di ko tiitaroo. Loolu ngay gis tey jullit buy tiitaroo duma dem jàkk, seen jàkk ji dangee ne lii.
Dégg na laa imam bi nangam, bilaal bi nangam, ba nangam nangam. Ku nekk di sikkal jàkka ji ak ña nekk ca jàkka ja, fekk yow dong yow yaa sikk. Waaw, da ngay sikkal ña nekk ca jàkka ja ak jàkka ji, te yow dong yaa sikk, te xam nga ne yaa sikk. Yal nañ Yàlla jubanti, yal nañ Yàlla wan dëgg mu wërsëgal ñu topp ko. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.